Ma ne naa arrêté affaire yi, lalal def ma modérateur, ma wàccee la. Lii rek laa def. Waxuma Adamo li mu wax dëgg la, waxuma leneen lu mu wax dëgg la. Mais yow su fekkoon ne la ba ma la wàccee demoon nga, doo fi dégg sa kat Adamo nee na la Kaliphone dalay kat di la yóbbu si ay auberge. Dëgg la wala dëgg, xaw ma ci dara. Te Kaliphone ba mu toogee sa live, nga nekk ci biir néegi sëy, mu toog live fam ne yow gelam nga woon à l'âge de 14 ans. Kon Kaliphone pédophile la. Képp kuy nekk ak xale bu amul atam rek peut-être pédophile nga. Te moom 44 ans la am di dem 45 ans. Yow nga bañ, mais nan ngay defee quatrième am 18 ans? Xanaa nit ñi ñoom xamuñ. 13 ans nga amoon, 14 ans ngay xam góor bay dugg ak moom ci néeg ba mu lay gunge, ñu koy nettali live. Yaa ngi ci biir néegi sëy, nga waroon a bañ, bañoo, nga war a mer, meroo, war koo faj, fajoo ko, reetaan, bàyyi mu jàll. Mais loolu yëpp bañal la ko pour ñu répéter ko, ma wàccee la. Nga ne man hypocrite la, naafeq la, te nit ñi ñu ngi seetaan. Lii du waxi biir néeg. Jëf bu rafet boobu ma jëf ci yow, moom nga ma fayee lii. Ma wax, nga wax, wax ji jóg, ma demaat ba suma xel yeddaat ma, cotti cottee bi may cotti cotte yooyu, yow yaay perte, mais du man. Ma ne la mami, yaa baax, maa bon, loo wax yëpp dëgg la, baal ma àq, maa la tooñ. Waa ak lu mun a xew, su ma la waxee lii, xanaa wax war na jeex. Te yow xam nga ne maa la dàq tontu, maa la dàq wax, te xamal naa la. Billaahi wal kitaabi, xamal naa la. Te yow xam nga ne xamal naa la. Mais su ma toogee defante kook yow, lan la may jëriñ? Kon yow soo toogee nga ne nawloowuloo ma, man dama doon xam maa dégg wolof wala xaw ma lan mooy nawloo. Man duma aadamoo de, nga koy wax waatal mu bañ de. Billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi gën ci Yàlla mi bind suma bakkan. Xamal naa la loo xam ne su ma ko waxee gàcce di rey nga dee. Man nekkuma ci yooyu de, du ma wax lu ma xamul de. Lu wax ji bëri bëri bëri, su ma waxee teg suma wax kenn du teg. Mais dama wannu loolu yépp parce que góor du toppanteeg jigéen. Ma ne la baal ma ax, ma bàyyi mu sedd, tontuwuma la. Nga jógee fii, ginnaaw bi ma la ne baal ma àq de, nga demati ci Kaliphone wax lu nekk, ma déggaat la ba tey duma la tontu, ndax man dama moom suma làmmiñ, moom suma maîtrise. Ba tey la ma lay tontuwaat, yow Mami Kia, loo wax dëgg la, loo bëgg a wax dëgg la, man maa la baal. Kaliphone, sentiment nit da koy am benn muy cofeel wala mbañeel, loolu du problème. Xam nga man ci bon moment damay ñëw sa live, ma ne la duñu xarit man ak yow, musuma tricher suma diggante ak yow. Ba ñuy ànd ci jàmm, Pape Diouf daf la woy, daf ma woy, woy la, mu génn, ma ne ko bul ma booleeti woy ak kii, ndax suñ ànd bi du dëgg. Kon man mës naa honnête ci yow, ànd bi du dëgg man ak yow. Lan mooy problème bi? Danga nekkoon France di liggéeye kayiti jàmbur, amoo kayit, munoo dajale dara, saaga président Macky Sall, Thierno Ndomba lijjantil la ci lijjanti Doro Gueye, nga gisee ak président Macky Sall, xamul la sax. Première vidéo yaag Macky Sall, yaa ngi ko naan man la Kaliphone Sall, mu ne la ah Kaliphone merci. Keroog bi Macky Sall duggee ci avion bi leen ko wan saaga yi nga ko saaga, keroog la pare ci yow. Benn 1 million la la Macky Sall musa may. Doro Gueye moo la daan may ak yeneen yoo xam ne mënuma koo wax, parce que su ma ko waxee yow dina doon sa gàcce. Mais damay weer suma nit, dama xam ni may communiquer, te yow xam nga fu sa xaalis doon jóge. Mais Macky Sall 1 million la la mës a may ci àddina. Doo waat ne Macky may na la leneen, amul. Te daf la jéppi. Président bu lay may 1 million, jéppi na sa ndey. Ok, nga jógee foofu ñëw France, sa live fi njëkk yi, soo demee Facebook, coow li da daan bëri, ngay wax xale yi ñu noppi. Man ma defar suma kër ba mu baax, man kenn ma dëkk fa ci deux chambres salon, nga am intérêt ñëw suma kër pour di mën a live, espace dafa yaatu.
Boobu ndeke biiral nga sa jabar bu nekk Fara, non, astafurlah, camerounien bi, xaw ma daal. En tout cas sa jabar biiroon na, en tout cas biiroon na daal. Nga am jabar Sénégal, man aw ma jabar. Soo kattee suba, katt bëccëg, katt guddi, yépp ci suma biir kër, ma jox la clé. Te yow yaa ngi am ñaari jabar. Te lii ma wax nii, yaa ñëw ci live, àdduna yëpp dajee, nga seede na danga daan kat. Monsieur infidélité 44 ans. Nga nekk ci loolu ba bés bi nga laalee journaliste Walfadjri bi, ci la la xaritu Adja Thiaré bi maccal sa koy, nga may ko 30 000. Ci suba gi nga yóbbu Adja Thiaré doon ko làmbatu, mu ne la jigéen laa sentir. Baatu lesbienne bi fa nga ko jële? Nga ne ko jigéen laa, mu ne la jigéen laa sentir, nga di ko làmbatu. Biñ demee attouchement ak attouchement la wax ak intention, yaayam moo ci yokk viol, mais Adja Thiaré musul wax danga ko violé. Léegi yow, bi loolu yëpp amee, lan leen jotee tey? Tey lan laa la def? Nit ñaa ngi doon seetaan live bi, ñu ngi fi ba tey wàccuñ. Lan laa la def tey? Lu ma la wax? Man tudduma la, waxuma la. Waa nit, loo ko bëgg-bëgg ak loo ko bañ-bañ, da ngay xaar ba mu tooñ la kay wala ba mu dugg ci yow. Mais man waxuma la dara, waxuma la dara, defuma la dara, nga xëy di wax rek. Gis nga, man victime la, den maa fekk ma toog ñu filmer ma. Mais yow doo victime, dangaa simi sa koy katt jigéen, bàyyi ñaari jabar. Ku toog ñu filmer ko ak ku dem katt toogaat ci pénc mi ne katt naa, kan moo gën a bon? Ci lislaam yaa gën a bon, ci nite yaa gën a bon, ci civilisation yaa gën a bon, ndax yow dangaa infidèle ci sa ñaari jabar. Waaw, góor gu am ñaari jabar, biiral kenn ki, no Cameroun yi, en tout cas kenn ki biir ak ki nga waxoon ne dafa am xet, mooy ki ñu àndaloon Pape Diouf ba ma wàccee woon weer yi, parce que xet gi mënatuma ko digérer. Biñ yeggee Pape Diouf, suma taabul bi, ñoom buur géwél ñu ngi may dégg, ñëpp a jóg bàyyee ñu taabul bi, man damaa mujj taxaw. Pape Diouf bi ma soloon lu bële li ma ngay may jox may battre, damaa taxaw te taabul 100 000 laa jënd, parce que sa xetu poxotaani jabar attanuma ko. Sa jabar a ngi mariste, yaa ngi ñëw vacances suma kër. Ma wax leen leneen, gis ngeen Mia Sow mi ngeen gis ci TikTok bi nii, boobu moom ak ñoom Rox, ñoom Jessica ñoo daan ànd. Mia Sow te mu tuuti nekk France, man maa tax porte plainte wut Kaliphone. Balaa aji caare dafa fekk Mia suma kër. Mia suma jarbaat la, mu ñëw vacances jël appartement. Ma ne ko doo ko fi jëlee, ndax mënumaa am kër gu yaatu ngay dem di dëkk feneen, kaay suma kër. Keroog bi Kaliphone di am problème, xaalis bi ma xale bi dénkoon te ma joxoon ko Kali, Mia moo ko fay par wéefam. Tey laay wax lu ma mësta wax. Mia moomu Kali daf ko doon tàpp, mu bañ, saaga ko ba daf ko bëggoon a yóbbu police. Keroog bi mu ko defee Adja Thiaré, Mia daf ne dafay dem ci police, ci gendarme bi pour confesse, mooy wax ne Kali def na ko li. Man maa bañ. Ak keneen ku ñuy wax Aïda Touré, mu def ko ko. Jikko bi mu def Adja Thiaré yàgg na ko def suma kër. Lii ma wax nii, Mia mu ngi ci TikTok bi, su dee dama ko fenal na génn ne suma tontoo day duul. Yow kon lu ñuy ànd yëpp, sayu bon yëpp, maa ngi lay suturaal, parce que dama xam ne yow pédophile nga, da nga feebar ci sa bopp bi. Te yaa ngi wax ne kenn amul sa preuve, kenn amul sa preuve. Kaliphone, sa preuve bari na. Dafa fekk ne man doyade gi nga doyade laa doyade, waaye sa preuve bari na, sa preuve bari na. Kaliphone, doxaan nga ba doxaan lesbienne ci TikTok bi, te yow xam nga bu baax li ma la wax. Billahi wallahi tallahi, wax jii may wax su fekkee du dëgg, Yàlla bu live bi jeex te Yàlla jëlut suma bakkan. Doxaan nga ba doxaan lesbienne ci TikTok bi. Kon yow li nga naan preuve, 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 ban preuve nga bëggati? Bousse Soko, Cheikh Ahmed Cissé, Malick Naar, nga ne ko li ngay jox Adamo dafa bari, li nga jox Wally Seck dafa bari, li ma la mënal kenn mënul la ko, jox ñu xaalis. Malick ne ku ne jox naa la million, nga ne ko dafa tuuti. Loolu du preuve ñaan xaalis. Ban preuve nga bëgg?
Te lii ma la wax, ñëpp a ko seede. Sokong fa ci leen laal Soko 1 million, muy yuuxu nante bi encaissé, dem tëdd nelaw. Ba tey kenn mënut a génne vidéo bu ma défendre Mali. Xaalisu ko waaye di la rek ma am fayda jëriñu, c'est tout. Mais man lii bëgguma ko. Damay may xale yi rek ñu am lu ñu demaale, parce que xam nga seen sëriñ miinalut leen ku noppi. Mais Kaliphone, bu fekkee da ngay koddal te góor nga, sa baay moo la jur, taalal sa live, ma toog, nga toog, nga ne benn, ma ne ñaar, ci la ñuy xam kan moo nekk ci dëgg ak ku gën. Mais nga ne ma ne jigéen moo ko moom, yow da nga am looy wax ci man. Waxuma la nga ñëw suma live de, déedéet, da ngay taal yow sa live, ma ñëw fa, ñëpp wàcc, kenn ku ne 15 minutes. Comme da ngaa waye di à l'âge de 45 ans, nekkee woo ci àddina dara lu mooy dul ak fen, nga ñeme ma man Cheikh Ahmed Cissé, da ngay ñëw sa live, soo waxee ma tëj suma micro par 15 minutes, ma lekk sa ndey ba lekk sa waa kër. Su dee ñeme nga rek, li ngay wax yépp dëgg la, ma di la indil benn par benn. Mais nga ne ma ne nii neen ko bàyyee rox mi jigéen ak ñoom mbarakata ak rimus, ñooñ ñooy jigéen, ñoom poupette. Mais góor góor nga. Moo tax ma bind la message, bind la audio, ma def demande ñu wàccee ko. Man am naa live, mën naa faa waxee, mais non, dañu war a passer étape bi. Soo ma ñemee ba sañ a wax, xam nga, nga taal ma taal, jaabante bi ñaari téléphone la, nit ñi mënuñ loolu, tappate bi day métti. Soo ma ñemee te am suma fit, man bëgg a wax ak man, dangay taal sa live, ma taal suma live, benn par benn, kenn kuy wax sa moroom noppi. Su boobaa ñu entertain nit ñi, nit ñi déglu kafre. Su boobaa ñu xam kan moo bon, ñu xam kan moo nekk ci dëgg. Li loolu laa xam. Mais nga ne ma ne non, neen ko bàyyee jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom Rimus ak ñoom Rox, ñoom yëfi jigéen la quoi, loolu du problème. Mais man boo ma ñemee am looy wax te sañ ko, bul ñëw suma live, bul ñëw suma heure. Yow ci sa heure bopp, ci sa zone confortable, noq si leen, dóor leen, ma ñëw sa kër, téegal sa ndey ba nga xoolee boor, ba nga xam ne maa la mën aller ak retour. Te su boobaa not laa lay téyel. Yow lan kan nga mën a wax ak Kali? Suñ la na waxal ci réew mi, looy wax yow? Lan ngay wax? Suñ la na waxal, looy wax? Bu fekkee ne dañoo liiral nit palmarès, yow buñ la liiralee da ngay bàyyi. Maanaam jom bu nekkee ci yow, buñ la waxalee sa palmarès, benn, ñaar, ñett, ñeenteel du fa yegg, da ngay dee. Man Cheikh Ahmed may wax ak suma moroomi góor, mu ne ma kaa ñu wax, du ma daw. Mais yow danga may daw, danga may daw, parce que xam nga ma bu baax, xam nga ne li ma denc ëpp li ma wax, parce que damaa xam ne lu gudd la. Mais sa preuve yi ngay laajte, preuve yi am na. Preuve infidèle am neen ko ci yow, preuve cogg am neen ko ci yow, preuve imbécile am neen ko ci yow, preuve doomaram am neen ko ci yow. Léegi ban preuve nga bëgg? Ban preuve nga bëggati? Lan nga bëgg a dégg? Yow su fekkee ne mbëggeel bi ngay wax ci Mami Kia dëgg la, mais man dama ko doon dimbale. Mami Kia moo la gën a xam ne dama ko doon arrangé, te ñi fi nekkoon yépp seede neen ko. Mën nañoo seede ne Cheikh Ahmed mii lam defal Mami Kia ak lim def ci moom, loolu dëgg la. Kaliphone Sall, man xam-xam leen ma tëjee kaso, xam-xam boo xam ne bés dina yàgg, àdduna dina ma may ndam, te kenn àttewut ma, gisuma juge ba tey. Mais yow xam nga lu ñu la tëjee? Violé ak dóor jigéen. Te Adja Thiaré musul nekk vierge, waaye kayit bi ko docteur bi génnee denn vierge la. Ku ko falsifié ak lan moo tax ñu falsifié ko? Te ba nga jaaxle may sa baay, man nga woo, ma daw ñëw sauver la, taxawu la, am fu ma la féete. Yow bu nit ñi di jox àddiya seen sëriñ, danga ma war a jox àddiya, man maa sauver sa ndey yow. Adja Thiaré musul vierge, mais kayitu docteur daf ne dafa vierge. Docteur bi dafa jàngut, dafa xamut, wala den koo falsifié.
Ña ko def a ngi dund. Fouta Tampi am na lum ca wax. Kaliphone, lan nga joteeg sa jabar ak fari camerounien bi mu nekkaloon, nga liggéey ko, takk ko? Sa doom, defal test ADN. Bi ma la ne dangaa feebar, feebar buy wàlle, musuma wax da nga am sida. Dama la présenté jigéen, nga may ko 100 000 francs suma kër, kattu ko. Mu ñëw ne dangaa gaaw a daanu te mënu. 100 000 francs nga ko may, may xaritam 50 000. Man nga yëkkati 2000, 20 000, xaw ma 10 000 jox ma. Sa xarit 10 000, xariti caga bi 50 000, caga bi 100 000. Nga katt ko, maanaam fi nga solo, fi nga simmee ko matut 4 minutes. Moo tax ma mayoon la doy waar bi nga doon sotti sa life. Man tam ci suma mbaax rek ma ne comme Kali nii la mel, xaaral ma yëkkati jox ko xale bu jigéen bi si suba gi muy xesenu. Loolu infection la. Man su may wax damay xam bu baax li may wax. Moo tax ma ne Kaliphone am na feebar buy wàlle, musuma wax sida. Nit du mës a génnee vidéo fu ma waxee ne dangaa sida, amul, parce que xamal ma ko. Léegi boobu da nga demoon def test. Waaw, sa doom ji mujj juddu, demal nga def test ADN. Camerounien moo ko jur. Nga mere ko, jéppi ko, tuddee ko Doro Gueye, parce que xam nga ne seen ànd seen seru dalay may nga di ko da nga tuddati Doro, parce que amatut lum la jox. Te xam nga ne doom ji juruloo ko, nga langaamu ci pour say papier. Dangaa langaamu ci sa doom ji. Wàññil ma volume boobu, s'il te plaît. Dangaa langaamu ci sa doom ji pour say papier képp moo tax, waaye xam nga ne doo bàyyam. Xoolal sa kanami doom bi, xool ñi nekk Sénégal. Doom boo ko xoolee rek xam ne yaa ko jur wala juruloo ko. Yow xam nga ne juruloo sa doom. Ñaata yoon la la sa jabar génnee sa kër gi? Bi may téegal sa ndey foofu ngay live ci mbedd yi, sa jabar daf la génne woon. Fan yële yaag Malick Naar bi ngeen di cottante, wax na la ko. Sëriñ boo xam yóbbu nga fa sa jabar pour say kayit. Yow su nit ñi di wax, wax dëgg Yàlla da nga war a noppi. Su nit ñi di wax da nga war a noppi. Am naa benn doom ci TikTok bi ku ñëpp xam, waxi cagaag waxi ñàkk fayda nga koy wax, mu lay tontu tontu yu vulgaire, te jigéen la, mu ngi ci TikTok bi. Dinaa ko laaj ndax bëgg na ma tudd turam, te maa ngi ak seeni message. Moom bu ko nangoo ma wax ko, parce que dulkat nga te nga ñëw sosal ko lu rëy, te moo la ëpp làmmiñ fuuf. Mu ngi ci TikTok bi. Yow léegi ban preuve nga bëggati? Borom ñaari jabar yu infidèle, gàcc da ko raw. Ba pare tontuwuma la de. Non, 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 non. Man soo bëggee wax ak man, dangay taal, ma taal, ma pesal mbaxana bi, yóbbee ko boor, teg Pape Diouf bi, danga ciy dóor di fay ba pare door a wax ak yow. Soo defut loolu, man waxuma. Lii lépp dama doon résumé li fi jot a xew pour wan la ne yow amoo, maanaam valable loo pour wax yow, maanaam valable loo pour wax, parce que ci côté yëpp. Kaliphone, xam nga lu tax ngay saaga nit ñi ndey? Waxoon naa la ko ci audio man ak yow, yaa ngi fàttaliku bi ma la yónnee doomi Malick Naar bi, na la kii ci ñum biiral la bokk, nga saaga ma papa. Lu ma la wax xam nga ko, moo tax ñu tuddee la sa papa. Sa papa moo tudd Babali Sall, ñu tuddee la Kalidou Babali Sall. Lu tax ñu tuddee la sa baay? Moo tax koo gis muy saaga nit ñi rek, boo xoolee juddoom setut. Te yow xam nga bu baax la may junj te bëgguma ko wax. Lan moo tax ñu tuddee la sa baay? Lan moo tax bi mu yëgee ne sa yaay biir na mu dee? Lan moo tax? Waxuma de, damay laajte, damay poser question rek. Bi nga juddoo ban problème a am? Nit ñi 7 jours leen leen di ngénte, yow cinquième jour leen la ngénte. Lan moo waraloon coow loolu? Damay laajte, man waxuma, damay laajte lu tax nit au lieu que ñu ngénte la septième jour, yow ñu ngénte la cinquième jour. Damay laajte, damay laajte rek, waxuma lii wala lële, damay laajte. Kon loolu moo tax ngay toog ci internet di saaga nit ñi seen ndey ak seen baay. Beneen bi, lan moo metti sa xol, Kaliphone, ba nga bon ba képp koo joteel doo am argument boo ko wax, dangay dem seeti seen yaay yi génne àdduna, taf leen sa ginnaaw di leen saaga?
Lu tax Malick Naar teral sa ndey, teral la, jox la nga dundal sa jabar, jox la nga dundal sa baay, ngeen am problème, moom tafut sa yaay, Adamo moo taf sa yaay, nga romb Selbe dem jëli yaay Malick Naar mi doon la teral di la jox ripaas. Te man fii laa toog ma ne leen Kaliphone mi bés dina ñëw mu saaga Malick Naar, parce que dama la xam. Man dama la xam, yow xamuloo ma, man maa la xam. Man maa la xam. Malick Naar roof xaalis càggat gi yow. Malick Naar dundal sa jabar. Malick Naar dundal sa doom yi. Malick Naar dundal la ba nga dundal say mbokk. Nga jël yaayu kooku taf ko ci internet bi di ko saaga. Ëlbateku ne juboowaat nga ak moom. Nit ñi amuñ problème ci ñu juboo de. Non, non, non. Nit ñi den am problème ci kan mooy Kaliphone. Ki xuloog Malick Naar mooy Kaliphone. Ki saaga Amina mooy Kaliphone. Wala ki taf yaay Malick Naar mooy Kaliphone. Mais nit ñi amuñ problème ci njuboo. Nit ñi dañoo am problème boobu. Ay yaa ngi nii saaga wante neen te àndaan neen. Adamo Rox, man ak Rox, nit ñi amuñ problème ci juboo. Problème bi ñu am mooy ci benn live nga saaga nit ki taf ndeyam, taggaat nit ki nee na ñëpp bàyyi mu sedd. Loolu la nit ñi am problème. Yow nag da nga mal honnête. Maanaam borom, maanaam sa xel mi xam nga sa tuun gi la nekk, mais da ngaa mal honnête. Sa mal honnête nag, mati duma la faale. Sa mal honnête nag moo tax nga romb nit ñi naan lu tax bugg leen ma jubóog Malick Naar. Non, nit ñi bañu juboo Kali. Façon juboo bi la ñu comprendre wut. Parce que mënta ànd ak dignité. Ni nga jubóog Malick Naar àndut ak dignité. Ba pare Malick doxanaat sa ndey nice ci biir live te yëgoo ko. Moo nga ne ripaas mu ne la léegi hamburger moo am. Ci leen la tuddee Kali hamburger. Kaliphone, man sa baay la. Da nga ñëw vacances di katt jigéen ba biiral ko pour yàq biir, man maa la défendre loo, maa la taxaw. Kali, ba ngay dem gendarmerie maa taxaw, suma mbaxana mu ngi ci yow ba tey joxoo ma ko ndax tiit. Mbaxana bu marron bi ngay sol ba tey maa ngi fa. Bi ngay waaj a violé aji caare maa teew. Tribunal maa la seede te bu ma neexoon nga dugg kaso. Ndax dama dëgg suma bal bi, avocat bi, kii Njaay, Abdi Naar Njaay moo doon avocat bi ma doon xulool ba ñu pause tribunal bi, ñi ko fekkee fekkee neen ko. Mu ne ma waxal, ma ne ko ho monsieur l'avocat, mu ne ma, ma ne ko su Yàlla doon wàcc duma la tontu. Ngay dëgg suma tànk bi naan ma waxal balaa may tëdd kaso, ma ne la doom day dara du xew. Maa nga sol suma dara ju rëy, sangu ba tooy, takku ba dëgër taxaw. Maa la doon may fit yow te musuma dugg kaso. Lii may wax nit ñi den koo fekkee. Fuuta Njaay Tampe mën na seede li may wax. Avocat bi dem ñëw wax, ma ne ko duma la tontu. Mu ne ma nii nii, ma ne ko duma la tontu. Juge bi fëgg table bi, ñu aj affaire bi, xaw ma nuñ koy waxee ci français. Levé, ñëpp taxaw, nga delluwaat ci kaaf bi toog, sa kanam gi mel ni sarab ndey, ma yërëm la. Yaa nga gën a làpp wow, sa simis bi mu nga wàcc ba sa këll doxat yaa ngi feeñ. Ma naan la calme-toi, ndaanaanu. Man Cheikh Ahmed maa la defal loolu. Ñu dellusiwaat, beneen avocat laaj ma, parce que xam ne ne du ma tontu kii te suma droit la. Beneen avocat laaj ma na ma ndax kii mës nga koo jaay sa garab yi? Ma ne ko duma wax suma client. Ma génn, avocat yi na ma ñun yow leen bëgg, ca laa am xaritu avocat. Man maa la defal loolu Kali, lii seeda la, lii du biir néeg, lii nekkut lu may sos, tribunal la xewee. Avocat yi man leen doon félicité. Mais lii ñi ko fekkee fekkee dañ ko, musuma la ko wax parce que nante sonnul. Danga wowo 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 ba mel ni koy bu wàcc naan nii di lappax lappax, nga naan saa ko wax loolu kon damay dellu kaso. Ma ne la xee dara du xew. Abdou Naar dem ñëw napp, ma ne ko hee, mu ne ma, ma ne ko bu Yàlla wàccoon du ma la tontu yow. Parce que xam nga lu tax tontuwuma ko? Bi nga waajee katt Adja Thiaré ba dóor ko bañ jàpp la, kooku dafa dem Walfadjri, tudd ma, ma mere ko. Vidéo yi mu ngi fi, vidéo yi may wax biñ génnee ma xas Abdou Naar te muy avocat. Li may wax yëpp ay vidéo la ak nit ñee ko fekkee, sos mënu ci am, sos mënul am ci loolu, luñ fekkee la. Cheikh Gadiaga mu ngi toog, ñoo àndoon.
Ci otoom laa dugg. Fuuta Njaay Tampeng fa, mbokk yépp a ngi toog, Sénégal a ngi toog. Sénégal a ngi toog fekkee ko. Ñu ne ma génnal nga toog ci biti, ma toog ci biti. Ma toog toog bi yàgg, ma tëdd man jàpp suma njaax. Ñu fëggaat bunt bi na ma kaay. Xam nga tribunal yenn saa yi ci àtte den lay génnee. Den ma génnee, xaw ma lu xew. Ma ñëw, kooku laaj ma: "Kii mës nga koo may si sa garab yi?" Ma ne ko non, man duma wax sumay client. Avocat bi ma doon laaj pël la, dafa mujj ree. Fuuta Njaay Tampi moo la jëlaloon avocat bu ndaw bi, ancien avocat bi, pël bu tuuti bi moo ko jël. Kooku jox ma loxo ci biir séance bi te pareegul. Barki yonent Yàlla Muhammad, lii may wax comme tey, comme film, dama ko dund ak yow. Dama ko dund ak yow. Ñu tëj sa ndey un mois. Ma taxaw la. Gis nga ci taxaw boobu ci baatin moo ma yóbbee kaso man. Te ñi xam li may wax xam neen ko. Léegi-léeg nit nekk ci jafe-jafe, boo ko ci dimbalee rek am jafe-jafe bi. Léegi-léeg nit nekk ci jafe-jafe, nga jàppale ko, yow da ngay am jafe-jafe bi, yow yaa ma yóbbu kaso. Parce que da nga génn yàggul ma ñëw. Léegi nag, loolu yëpp bi mu amee, man maa ngi noppi rek, téye suma bopp. Kali munoo doxal. Den daan ànd ngay wan xale yu jigéen ñi ci Marième Faye Sall la jóge, lii passeport diplomate la, di wane ay photo parce que munoo doxal. Munoo. Ñuy dem, di dem, di dem ba Momo. Momo mu ngi Sénégal 7. Xam nga man su ma wax dafa am seede, moo tax su ma wax neex. Momo Tiwaawoon la dëkk, xarit Sidi Diop la woon. Léegi moom moom voix. Momo benn journaliste la, di ànd ak benn xale bu jigéen bu rafet suma kër. Ngay doxaan xale bi di ma sosal, xale bi ñu wax ma ko, ma ne ko noonu nii la mel, waaye nit doo àndeek moom jikkoom, da ngay àndeek moom sa jikko. Kii du suma xarit, dañoo soxla wante, léegi tey ñu bàyyi wante. Xadijatu Jàllo nekk Atlanta fii di Gambien, nekkoon sa gel yow. Nga ñëw suma kër fekk may wax ak moom. Xam ngeen iPhone soo ko téyee di wax, ki den ak yow mën na dégg. Bu nit ki déggee mën na xam ki ngay waxal. Ma pare. Nga ne ko doon waxal Gambien bi la Xadijatu, ma ne la waaw. Te mu nekk Amérique, te mu tatoué taatami, ma ne la waaw. Nga ne ma noo gel boobu nii la mel. Te man xam naa ne taati den ko tatoué. May xalaat nag yow noo ko gisee. Ma bës suma téléphone bi, laajaat la nga répété yépp, ma yónnee ko xale bu jigéen. Moom suma gel moom loo ciy wax nanga ko xam moom. Soo koy waxee laa lay duulal man, su ma yoon nekku ci. Xale bi dégg ko say. Ndeysaan, ndekete Kaliphone man bi ma tëddee kaso, nga jël xale bu jigéen bi yónnee ko ay audio, kii dineen ko tëj, dineen ko nangam, wax lu nekk. Suma vidéo yañ ma doon dóore ba ma naan woy ay may ma ndox yëpp nga jox ko xale bi. Wane vidéo yi yëpp jox ko ko. Xale bi tam wàcc la wax ma lépp. Ma téye denc. Kooku ci laa ko may distance. Le fait que mu nangu ngan may jëw ba man ma honnête ak moom wax ko ko, ci laa ne na kii du waaja. Léegi problème boobu ma def la, maanaam bi nga ma doon duulal ma koy muñ, man ma duulal la. Xam nga man ni ma la duulalee, c'est très professionnel. Man moom duul, duul, duul direct. Man danga doon wax may enregistré yónni. Loolu gën a gaaw ci nettali. Lii moo la naqari. Man maa ngi doon nante rek toog suma boor, waxuma. Man moom lii maa ko def man. Léegi nga dem ci Mbaye Kouthia mu ne la ana Cheikh Ahmed rek nga wax ci kaw, bàyyi naa ko moom def ni te yow yàgg ma yàgg a duulal ma muñ. Yow ma duulal la benn yoon nga ne doo ko muñ. Duulkat day nangu ay duul. Duulkat day nangu ku ko duulal. Lii moo indi suñ problème, yaa ko njëkk a yóbbu ci kaw. Ngay wax ma lay kokkali. Ngay wax ma lay kokkali, musuma la jël lu sérieux. Parce que sérieux wuloo. Mais ku la seetlu, ñiy def TikTok bi yépp, yow yaa ci gën a bon xol, yaa ci gën a iñaan, yaa ci gën a rëy, yaa ci gën a gàtt xel, yaa ci dàq mer. Kaliphone, yow même booy kaa boo amee ndam da ngay wax ba ñàkkaat ndam li. Yow sa ndam doo ko fanaanoo. Foo demee ba am victoire ci saa si nga koy pertaate parce que amoo patience, munoo déglu. Da ngay dicter sa nit ñi Ba tey sa nit su ñëwee di la wax dëgg sax nga wàccee ko. Képp koo xam ne mu ngi ci TikTok bi, ñiy live yépp, yaa ci dàq mer yow. Gën ci impatience. Gën ci yow Kaliphone, su sa live wàccee nga ne non, kilifa diine ñoo may seetaan. Ban kilifa diine? Man bëgg naa xam. Ak noo xamee ne ñu ngi lay seetaan? Ñu ci bëri dañuy seetaan live yi nii, seetaanuñ ko TikTok, ci Tik Galsen leen koy seetaanee ndax moo koy dagg YouTube. Mais saa yoo toogee kilifa diine yaa may seetaan, ban kilifa diine? Kan? Ak pour lan? Lu mu lay seetaanee? Pour jàng diineem wala xam àdduna? Parce que yow xamuloo àdduna. Bàyyil duul bi ak fen bi. Bàyyil duul bi ak fen bi. Man musuloo doon suma xarit. Moo tax occasion bu ma am sa live dama la naan Kali, maag yow duñu xarit. Parce que lii ma lay wax nii, xarit du ko wax morom. Lu tax ma la koy? Parce que doo suma xarit. Man nëbbatuwuma. Toujours damay logique ci suma propos man. Kaliphone du suma xarit. Bu neexee ma ne la doo suma xarit. Bi ngay wax ci Mohamed dama ñëw ma ne la xaritoo wuñ, sotlewuma la. Dama cee am intérêt man. Beneen bi ci des. Kali, am na góor buy nekk ci TikTok bi, da nga koo nopp ba ñëpp xam ko, da nga am complexe am. Góor bi xamuñ góor la, xamuñ góor jigéen la, mais yow da nga koo nopp ba am complexe am, ba ñëpp xam ne yow da nga nopp kii. Mbaadu. Mbaadu. Balaa ñuy gis say bëñ sourire rek góor nga gis ko. Mbaadu. Ñu ngi koy ruumandaat ci suufa. Nit ñaa ngi koy ruumandaat de. Parce que sa façon de comportement la nit ñi comprendre tut. Ma ne naa la ko yeggee rek pour nga bàyyi ci sa xel. Nit ñu ngi lay bàyyi xel, nit ñi dañuy liir. Waxuma ko nag. Lu ñuy waxtaane la ci doon rek, ma ne naa la ko yeggee pour nga bàyyi ci xel. Parce que wóoruma, leeruma, du ma wax lu ma wóorul. Du ma wax lu ma leerul. Bëgguma wax lu ma wóorul, bëgguma wax lu ma leerul. Mais est-ce que kon su ma waree rapport mooy ne man bi nga taalee sa live di xataraayu, danga ragal Adamo parce que dafa taf sa ndey, nga taf yaayu Malick, musoo taf Selbé. Adamo moom da nga koy laalee bant bu gudd. Ñeneen ak ñeneen dañuy tégal sa ndey. Te man maa gën a yées ci yow. Man maa gën a yées ci yow. Defuma la dara, waxuma sax sa wax, taluma la sax, tudduma la. Nga taal nekk ci Cheikh Ahmed. Dinaa la yónnee suma vidéo, nga xam man maay kan ak nu ma mel. Te bu la neexee nga publier ko. Te lu ma mës a wax def naa ko. Kaliphone, yow doo tëdd ci lal tey te jotuloo suma vidéo. Te am na yu bari ci xuloo, boo ko waxee day yàqal sa nit wala yàqal la. Moo tax yu bari ma ciy rasu, parce que man duma yow. Yow Kaliphone, ku séq ak yow boo meree wax ko. Ku séq ak yow boo meree wax ko. Ku xaritoog yow boo meree dugal ko. Ku la yónnee audio boo meree wax ko. Man duma defee noonu. Su ma leeree ne wax ji su ma ko waxee mu yàqal suma xarit bi, damay aj loolu. Parce que xuloo mën nga argumenté, wax la ngay wax te doo yàqal kenn. Yow saa yu la nit joxe information, boo xuloo nit yàqu ko. Fi mu nekk nii nag, sa soxor ak sa bon moo tax danga xaar ba nga xam ne busoo ngi waaj a suwe. Baal leen ma, ma fay ga. Benn mami ki yaa ngi wër live yi di wax rek. Ridicule na boppam. Wàccee na darajaam. Te mënut a wax lu yëkkati classam. Lii laa doon bañ. Parce que TikTok da nga koy xam. TikTok da nga koy xam. Mu ngi wax rek bañ a wàcc. Lii laa ko doon bañal. Tey la fait que nga gën a toog di gën a wax, yaa ngi gën a am problème, yaa ngi gën a dugal sa bopp. Te yaa ngi ridicule sa bopp. Foog nga ne moos intellectuel bu jàngee France, intellectuel bu investir ay 200 millions, war na toog nii ñu koy watal jaafami ci internet. Mën nga am diplôme ba pare du la teree doon idiot.
Beneen ba ca tegu, xam nga nit bu faible dafay am problème mu noonu, den ma bañ, den ma nangam nangam nangam. Mais kan ci àddina mooy am problème ne nit ñaa ngi seetaan Kaliphone? Kenn amul problème boobu. Nit ñi seetaan la, seetaanuñ la, nit ñi terewuñ ko, taluñ ko sax. Xam nga ñenn ñi lan moo leen di yóbbu sa live? Nga war a kaa, mais du sa jëmm moo leen intéressé. Ñii dañuy bëgg visibilité, mënuñoo taal live, nit ñëw ñu yéeg sa live pour am visibilité. Mais koo xam ne Kaliphone la bëgg ci xolam bi te muy dëgg, mbiri Kaliphone yépp neex ko, doy ko, loo koy neexee? Maanaam Kali, yow lan nga war a neexee nit? Du wax ju neex. Yow Kaliphone lépp lay énervé. Sa jabar daf lay énervé, sa doom daf lay énervé, say followers den lay énervé, say modérateur den lay énervé. Yow lépp lay énervé parce que problème mu bopp nga am. It's a psychological issue. Seetlu leen Kaliphone day live, sa doom ji ñëw mu énervé ko, doom ji jooy mu énervé ko. Yow koo xam ne lépp lay énervé Kali, maanaam soo neexee nit ni mu ne Kali lay topp, lan nga neexee nit ki? Du am xam-xam, amoo xam-xam. Du wax ju neex, mënoo ko. Du wax dëgg, xamoo ko. Yéen a ngi dégg? Beneen ba ca des, du njëriñ, amoo njëriñ, amuloo njëriñ, mënoo jëriñ kenn. Waa léegi ku amul njëriñ, sa iñaan moo tax biñ nekkee di live di wax, nit ñi war a dem supporter ji Bousso, war a tapoter, nga dem taal sa live. Xam nga ne nit ñi kaa leen bëgg, lépp ci xeex Bousso la. Mais malheureusement ku dul nandite du xam, parce que tey 2600 personnes yi toog fii ak 1000 personnes yi lay seetaan munoon nañoo dem nekk ci ginnaaw Bousso. Mais lépp lu bon looy def danga koy amal heure.